Alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Parce que Seydina Muhammad mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci Arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiassé ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndenge Leer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jawfara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp, kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci Arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jawfara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.
Ok, loolu am na solo. Kara, ñu jëm ci beneen combat. Combat bi tamit bi mu taxawee yàgg na, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Yaakaar naa heure bi daaw waxoon nañ ci. Kon nag le 5 yàlla nañ ko bëri ci jàmm, bu ko defee déwén duñ ci waxaat. Combat bi nag, Luc Nicolaï affiché na instant bi prix bi yi, comme nit ñi ñi ngi wax dana amam du am, moom affiché na ay prix bi am, fas yéene tëgg lamb ji le 5 novembre. Bee bi ci gën a yomb 10 000 francs la ko def, bi ci gën a seer mu def ko 200 000 francs. Waaw, bi ci gën a yomb mooy vert ak jaune bi, 10 000 la ko def, 25 000 amateur, loge 50 000, loge officiel mu def ko 200 000 francs. Lamb ji kawe na daa mel ni.
Waaw, lamb ji kawe na, ki ko tëgg moo njëkk a kawe. Ndax balaa ñuy wax dara, dañuy ñaanal ku si mel ne sunu papa Gaston fi mu nekk, yàlla yàlla fëgg boppam. Li Nicolas ñu ñëpp dañ kaa war a ñaanal, ndax li woykat bi naan sunu xol bi yàgg na see toqal ay neex-neex. Ñu mel ne ñooñu yàlla da leen war a dimbali, maanaam ñun yàlla sax dimbali na leen, ñun ñoo leen war a teg loxo ak yiir leen, surtout gouvernement. Ñu mel ne li Nicolas ndeysaan, lamb dafa métti seen côté, dañoo defal lamb te lamb fayagu leen. Mais am na àdduna loo xam ne boo ko defee si dëkk, am na loo xam ne boo ko xam nga tolluwaay la daal. Waaw.
Lan nga bëgg a wax, Kara?
Maanaam sama xam rek mbégte la daal, sama xol bi moo xaw a kii quoi. Am na yoo xam ne boo ko defee si dëkk, boo defee erreur dañ laa war a jéggal. Waaw, Nicolas bu dee benn fan sax bégal na nit ñi daal. Waaw, benn ngelaw bu jàll la rek. Waaw, maa ngi jégalu nag bu baax. Am loo xam ne boo ko defee si dëkk, ku mel ne genre xeetu li Nicolas yi, waaw, xaw ma ko, mosuma kaa gis, waaye man maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaye daa am genre jëf-jëf yoo xam ne ni ko li Nicolas am nañ, tax na ñu bëri am kër, tax na ñu bëri am jabar, tax na ñu bëri defal seen yaay. Kon ñu mel na ñooñu bu ñu juumee ci benn erreur dañ kaa war a jégal. Am ñoo xam ne nii kenn warut a xaawi seen sutura, wala xamoo fi may waxee. Waaw, ñuy ñaan yàlla bis bi mu dugg, boo xoolee su ma xool sax xaw a sori. Ah, li may wax daal mooy maa ngi ñaan population Sénégal, même bu ticket yi nekkee 25 000 francs pour moom mu dem dabu na ko gars yi dagg pour jàppale ko si darajaay Seydina Muhammad. Waaw, foofu moom mënu ma fa sori daal. Waaw, ndax xam rek su ma xool daal, waaw, si moom daal yërmande.
Combat bi nag nan nga ko gisee? Coow li temps yi bari na ci trop trop diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ku ci nekk sa staff ñu ngi wax kii moo gën a pare, kii gënul pare. Modou Lo ni Ama bu ci boppam xam na ne maa ko gën a pare. Ama ni le jour ji bu ñu sumee ko danañ xam ku gën a pare. Coow li ci am instant bii nii, nan nga gisee ko coow loolu combat?
Lamb jooju ñoom ñaar maa leen di wax que le meilleur gagne.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kenn du daan ba ndam ji dem Éthiopie, Sénégal lay yem. Waaye Ama Baldé gëj naa kaa gis trop fan yii, jamono yële laa gëj gis ba ma rombee police Malika. Moom su ma waay la, ku baax la, xale la, sonn na trop ndax gëj naa bëree. Waaye Modou Lo dama kaa fekk saal muy entraînement, ma ñëw fekk ko muy def loo xam ne ku amul doole doo ko def. Fekkuma ko muy yëkkati weñ, fekkuma ko muy daw, fekkuma ko. Modou Lo dama ko fekk mu teg tapi yi ni dawee di ko yóbbu arrière comme ni ñuy defee avant, mu koy dawee arrière.
Ak vitesse.
Maa ko teg sama bët bii. Avant la doon daw ba mu ne ko Modou Lo daani fët tapi bi di daw bu baax. Loolu ku mu doon nga daanu. Muy waxtaan ak man di ko dawee arrière, su dawee arrière foofu foofu tourné daw avant. Ma xool Modou Lo, Modou Lo di ma saf milieu terrain. Ma xool ko xam ne kii dafa maanaam bu dul gaalaaj bu dul dara, kii dafa pare. Bëri daan Yàlla moo ko yor. Ama Baldé am na bañ, am na doole, am na fit, ndax doole xale da koy am. Waaye man damaa gis Modou Lo, wax dëgg, waxuma Yàlla na ko Yàlla may ndam, waxuma Ama Baldé Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaye Modou Lo dama kaa fekk saal muy entraînement, dafa pare pare. Te ba ma naan dafa pare, loolu def na ay 4 mois nii de, mois yii nag waxuma ko. Kon instant yi gën naa pare. Te boo xoolee Modou Lo avant combat Papa Sow bu njëkk ba léegi muy entraîné. Modou Lo pare contact na ak Papa Sow mu yàqu, mu contact ak Papa Sow mu yàqu, mu contact ak Franc, contact ak Talfa. Kon Modou Lo xanaa moo gën a pare mbër yooyu yëpp bëri, ndax daa bëri ay boy yu mu contactal lool. Te jamono ji moom seul moo fiy def si mbër yoo xam ne loolu lu ko amul fi doo ko def. Sénégal ñëpp taxaw ngay contacter si géej, ñëpp wër la di sel di la seetaan.
Surtout ponkali.
Bu tapetoon Sénégal lu ñu yaru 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 yaru, bu ñu entraînement di nga gis ñu yor téléphone di filmer. Kan moo mës a gis Franc fel ko, gars yi filmer ko? Te bu ñuy bëri dañuy bëri bu baax. Tey man ak samay morom ñun ñëpp, boo yi ndaw yëpp, ku ciy contact di nga dem ba filaawel nga bàyyi ba ñëpp te di nga génn contact. Modou Lo oto yi dañ koy romb, ñëpp di ko romb muy contact. Loolu ku parewul doo ko def. Ama Baldé nag yabul waa Pikine bañ jox ko làmb ju toll nii, ñu ne ko pareegul. Est-ce que nekkul day entraînement te kenn gisu ko, wala muy làqatu fu kenn nekkul di ko gis? Ndax ku ci mel ne Alaaji Mbay ak Malaw Seras ñàkk ñu fayda ba Ama Baldé ni mu mel ak ñoom, ñuy pare combat royal, mu nekk grand combat boo xam ne ku ko daan jël roi, ñu koy bàyyi mu bañ a entraînement. Loolu gars yi man xel nangu, man jàpp ma ne Alaaji Mbay ak Malaw ñàkkee nañ noonu fayda. Non, loolu moom jàppee wu ma ko loolu moom waaw.
Loolu am na solo, mais yow tamit am nga combat muy sa diggante ak Ndiaga Thiam. Combat bi mu taxawee léegi war na def 2 mois. Fan nga toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi koy waaj ndànk nag. Waaw, boo bëggee dégg jug jug sax defaguñ si, ndax tëgg tama mënta bokk ak wokkatu. Dama bokk ak suma rakk ndey ak baay, Yàlla def mu tawat. Man maay suma taawu papa, sama papa gaañu bàyyi ma ak moom. Ba mu amee 3 ans, tànkam li metti, ñu war kaa fajee 2 millions yu manqué 2000 francs, te man maay taaw, lépp man la war. Booy bi dem ba tànk bi mënatu see dox, mënatu see dox, yóbbu ko CTO, ñu wax ñu dañ see koy fajee 2 millions quelque. Ma war a nekk lijjanti ordonnance boobu. Sama rakk woo ma, ñu bokk ndey ak baay, mu nekk bañkat def formation mécanique, woo ma ba mu wuyu ko, ne ma grand ba ma ne ko, mu ne ma yaay suma papa te say pexe faj na ma. Ma ne ko mu ne ma dimbale ma ngir Yàlla ma faju, sonn naa. Waxu ko jàmbur de, man la ko wax. Kon man du ma tal entraînement, laaj ma lan laay xel faj sama rakk mu wér. Yàlla def na ku ma fëggoon laaj ma 2 millions mënu ma ko, waaye am naa sumay xarit. Maa ngi sant Kandji production bu baax, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Pape Malick Ndour jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ablaye Ndiaye jàpp na ci bu baax a baax. Sama gars yi ñoom Khadim Gueye, ñoom Duudu, ñoom Gara Ndiaye, bas biy jaay feer, ñëpp a ci jàpp. Ñii jox nañu ma 200 000, ñii 300 000, ñii 400 000. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Booy bi 30 ans mu koy dox nekk handicapé, faj naa ko ba ñu tollale tànk yi ba mu wér kéng.
Ba barki démb la ma kanji woo na ma lu des, ma ne ko ay beeke, mu jënd beeke yi. Chaque 4 jours damay jënd ordonnance su 18 000 francs. Man mii chaque 4 jours damay jënd ordonnance 18 000 francs. Li may wax bu doon fen du ma ko wax, ndax su ñëpp a ngi koy liir. Ba pare ki kay kiy jógee CTO di ko faj, man mii man maa koy jox paas. Te man la war onku ma ci jooyu ma ci yor samay rakk yi ma bokkal ndey baay di joxe suñu kër dépasse. Kon bu samay rakk feebaree ay millions war kaa faj, ma nekk topp géej gi naa damay entraînement naa fekk laa. Tant que Yàlla def na dugal nañ ko bolok, opéré nañ ko bu ngi mën kër ba mu génnee hôpital ak léegi 10 jours la def. Kon maa ngi sant Yàlla. Promoteur bi nag woo na ma ne ma jógee na Europe, ma décembre bi la bëgg mu ñu bëreel ko. Man fii ak décembre moom pare gu ma pour bëree ko, ndax commencé gu ma entraînement, dama yoroon malade. Sama rakk ngi sunu kër, ñoo bokk ndey ak baay, te poids bi ma yor fii ak décembre mënu ma ko fee génnee.
Te danga ko bëgg a wàññi poids bi?
Non, bëriwu ma pour daanu. Bu dee tollu ma fu muy utee xaalis, ndax wax dëgg Yàlla ak yeneen bi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant suma xarit, suma doom nday imposé. Suñ paree léegi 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 moom la ay sec yu ma bindal, parce que buñ paree léegi dinaa la woon sec. Namuma xaalis. Su ma jëlee avance pour bëri, dama ko jël pour bëri, jëluma ko pour soxla xaalis. Promoteur bu ñu werante woon léegi mën naa kaa delloo xaalisam. Fii ma toog mën naa la kaa jox ne la bu ma ko demee yóbbul ma ko. Damaa jël combat bi pour daan. Saison la ñu waxaale te CNG nee nañ samedi ak dimanche yi jeex nañ, samedi yi jeex nañ ak dimanche yi, décembre bi jeex na. Dañu xoolal beneen date, man ma pare suma combat, ndax saison la ñu waajal. Man ma amoon empêchement, suma rakk feebar, paj naa ko ba sama rakk wér na, maanaam opéré nañ ko, wéragul waaye opéré nañ ko. Li sax samay rakk yu jigéen ak samay rakk yu góor nañ ko gérer. Fexe naa ba génne xaalis beeg ñi ma dimbale, opéré nañ ko, faj nañ ko ba mu wér. Li des mooy jënd ak ay garab ak ay traitement. Yàlla dimbale na, maa ngi sant Yàlla ba loo xam ne bu saabu xaalis ñëwee dinaa ko génne faj ko. Kon na jàpp date bu xëcc, man ma pare sama combat, bëre daan, ñu defal ko promo làmb ci. Waaye feeg décembre moom waaju ma ko sax pour bëre ko.
Jërëjëf. Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo, Kara?
Li may tàggatoo mooy Ndiaga Thiam suma adversaire la. Suma rakk la, mu nekk champion. Ma leen di wax ne supporter rek supporter bu ñu mësaa meroo, làmb ji day yàqu. Man ak moom nañ bëree, ñu bàyyi Bamba Milano audio saaga nday yi ñu koy envoyé mu koy dugal si TikTok bi, ndax loolu mën naa indi ñaari supporters yi daje xeex. Barki démb toog naa rek envoyé naa la ko, booy bi envoyé ko ay saaga yi ñaaw yu ma envoyé, yu mu ko envoyé moom mu jox ma ko. Ma ne ko promoteur ba mu daa tëgg lamb da ka daa def pour lamb ji. Kara Dollé moom kenn du ko tëggal lamb naan ko waxal ndax lamb ju neex, ndax ku ma fay bu ma demee signature man damay wax, te bu ma ñëwee si lamb ji damay bëre. Li may mooy Yàlla lim ñu yaakaar ba jox ñu avance am, Yàlla na ko Yàlla def ba lamb ji ñu bëre ko ci normal. Lim ci yaakaar ci kattanu Yàlla ak yeneen bi, suñu mayee temps jàpp date dinaa ko yóbbu ci Pape Malick Ndour, ndax lii may wax ni nëbbatuuma. Pape Malick Ndour moo ma waxoon Kara moo ne Ibulaay xoolal promoteur bu tëggal Kara combat ma fay promoteur bi. Wala xamoo li ma la wax? Pape Malick Ndour li may wax day génn, moo ne ma promoteur bu la tëggal combat man maa koy fay, man maa lay fay yàgg ki ngay bëreel. Kon moom bu jëlee combat bi date bu normal, maay jàpp loxoom yóbbu ko ba ci ministre bi mu defal ko. Est-ce que ma ne combat yi ñoom Ibulaay, Pape Malick Ndour mooy sponsor bi. Pourquoi man du ma ko yóbbu si Pape Malick Ndour mu jàppale ko sponsor?
Boo soxoroon doo ko def.
Dama koy yóbbu mu defay sponsor ba pare. Pape Malick Ndour nee na ma lu ma mës a defal mbër laay def ak yow. Dinaa ñëw sa open press sa jour combat, ma ñëw sa kër jënd bi ànd ak yow stade. Kon nag bu ba pare nag ne ma fexe la daan. Pape Malick Ndour gii go gii la woo gii olympique gii ne ma chaque 10 jours da nga may fay 160 000. Pape Malick Ndour ne ma dinaa la jox scooter booy entraînement yee. Kon sama rakk moo tax commencé gu ma, donc mënu ma ko fa bàyyi di dem te aw ma xaalis. Sañ nga maa jox lu mat ay 1 million et quelque na ma demal entraînement ji, sama tànku rax ay millions di ko faj, ma ko yóbbu si ay saal. Kon Pape Malick Ndour xam nga jël na décision jàppale ma. Kon man kay du ma fa yóbbu état bu baaxul. Li may lijjanti bu paree ba pare ma waajal làmb ji. Sant nañ ci yow, gërëm nañ la. Tey nag lépp lu ma fi wax maa ngi koy may bébé Mouhamed ak yaayam. Tey wax yaayam nag ne ko nu góorgóorlu, ndax jëkkër ju baax boo ko amee da ngaa war a góorgóorlu, sagal nga ko. Waaye li ma lay laaj ba tey tontu woo ma mooy sa nëtëri laax bi ku ko suukar. Loolu ba tey maa ngi la koy laaj nangoo maa tontu. Sa nëtëri, waxuma la somba de, nëtëri ba laa la wax ku ko suukar.
Ah, ngénte la.
Sa ngénte la.
Laax ba dama laajal ma maire bi kër maire bi suukar nëtëri gi, ma envoyé ko 10 000 francs. Jaajëfati.
Est-ce que Jamaïcain
Barke alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Barki Seydina Muhammad, mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiasse ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndengeleer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jaw Fara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp. Kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jaw Fara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.